Ibrahima Keita, ñu naan ko Ibou Bambara. Waaw, lu ma si def moom si koppar moom, yaakaar naa loolu moom du, parce que calculé wu ma ko sax, ndax du ma ko mos a calculé, ndax nit booy def si néegi Yàlla moom, am na loo xam ne soo ko calculé day fekk day mel da nga si bëgg leneen. Mais suñu borom moom mi nga xam ne moom moo may ñu xel bañ def ko, moom gis na, xam na. Mais jumaa ji, état bi ñu ko fekkoon, ñëpp xam nañ ñu mu def, parce que di sant Yàlla nag, di santaale tamit waa kër famille Sow yi nga xam ne ñoom ñi nga seen borom kër, seen papa jël kër gi xaaj ko def ko jumaa, moom tamit dañ koy santaale di ko gërëm. Mais jumaa ji ñëpp xam nañ ci état bu mu nekkoon. Waaw, da nga doon julli sax di taxaw di bàyyi imam bu ñuy julli sax dañuy xalaat ndax du daanu seen kaw wala nangam ak nangam. Mais nag comme Yàlla jox nañu xel boole ñoog waajur boo xam ne tamit moom dañoo ñëw juddu fekk mu def lii, ba muy génn àdduna mu toog ak doomam yëpp ne leen lépp lu fi waay di def tey, boo amee alal te tabaxaloo ma jumaa, loolu gënalu ma. Waaw, noonu moo waral tey jumaa bi tey ñu taxawal def ko nii. Waaw, man de ku ma xam ku ne rek waar nga ma xamee, ndax am na loo xam ne man du ma si dox, du ma ko def. Man liy jëmale jeunesse bi kanam rek laay wër, parce que mënoon naa ne lépp lu may def nii rek xañ na feneen. Déedéet, du ma def loolu, parce que suñu borom mooy dénkaane, mayewul, day dénkaane. Ndax tey li ñu jox nii, suba mun na ko teggiwaat si ñun, ndax gis nañ fi ay milliardaires yoo xam ne ñoo ma ëppale 10 000 yoon, tey ñu ngi toog dërëm yoruñ ko. Kon tey moom mi ma dooleel may ma, man projet aw ma xalaat lu dul xool jeunesse yi nan la ñuy avancer ak nu may gisee tamit ñu dem ba tamit ñu ni tamit dañuy ñaan Yàlla am suñuy ay rakk ak suñuy grand frère dem ba roy ñu tamit ñëw téye comme direction bi ni ñu ko téye, parce que tey benn nit kese mënul, mbooloo moo mun. Tey bu ñëpp melee nii, bu ñu amee fukk yi mel ni man, ñu ku nekk di dóor fii, kon yaakaar naa ne sama dina fi jàppale bi dina gën a normal. Mais comme que Yàlla daf maa wërsëgale loo xam ne man maa ngi siy gestu, c'est normal ma gestu, parce que tey nit ku nekk da ngay xool foo jaar. Man amoon na jamono yoo xam ne lu ma ndekkee sa école aw ma ko, samay kaye ak samay saak daanu ma koon am, ay nit a ko doon taabu taabal du ñu ko jox. Kon tey yow boo xoolee loolu lépp, tey bu la Yàlla wërsëgee, for nga gestu jaam yi. Man doxuma si lu dul social ak jeunesse yi tamit, xool naka la. Am naa projet yoo xam ne nag, mais ñëpp xam nañ ne Covid bi moo yàq lu bëri. Mais man samay projet moom du nekk dama koy wax par hasard nii, damay bàyyi ba jour ma def la ba ñëpp gisal seen bopp, ñu xam ne def naa.